Te sellal. Kon ñu ngi ñëw ci kitaabu solaa. Gannaaw ba ñu demee ci laab, sangu nañu, jàpp nañu, tiim nañu. Kon li ci des mooy julli. Kon mu ne kitaabu solaa wa yashtamilu ala 15 baaba. Mu ne téere bi ñuy door mooy julli. Mu ne nag dinañ ko séddale ci 15 buntu. Moom julli 15 buntu. Tey ñuy tàmbalee ci buntu bu njëkk bi, albaabul awwal fi taarifi salaa wa fadliha wa wujubi salawaati alxams. Mu ne buntu bu njëkk bi mooy xamle lan mooy julli, mooy définition bi, lan mooy ngëneelu julli, wone ne juróomi julli lu war la. Mu ne loolu mooy buntu bu njëkk bi. Mu ne la taarifu salaati lugatan addu'a. Mu ne ci làmmiñu arab bu ñu nee as-salaa ñaan lay firi, ñaan. Moo tax ñu wax salaatul janaza, jullee néew, mais ci làmmiñu arab mooy ñaanal néew. Amma sharia nag boo nee as-salaa, xam nga ñaari prix moo am, léeg-léeg sax ñu def ko ñett: xaqiqatu lugawiya, xaqiqa sharciya, xaqiqa urfiya. Maanaam benn baat bi day am ñetti façon yuñ koy déggee. Benn bi mooy borom làmmiñ bi bu ko tuddee lum ci jublu, loolu mooy luga. Ñaareel bi kuy jàngale sharia bu tuddee baat bi lum ci jublu. Ñetteel bi ki nekk ci mbedd bi bu tuddee baat bi luñ ci jublu. Kon gis nga léegi nekk na ñetti anam yuñ koy déggee ci benn baat. Kon as-salaa ci làmmiñu arab mooy ñaan, addu'a. Bu dee ci sharia mu ne la ibadatun zaatu aqwal wa af'al maxsuusa muftataha bitakbir muxtatama bitaslim. Mu ne loolu mooy salaa ci wàllu sharia. Mu ne fuñ ne salaa rek na nga xam ne jaamu Yàlla la bu am ay kaddu, am ay jëf yu feddeleku, ñu koy tàmbalee allahu akbar, ñu cay génni assalaamu aleykum. Mu ne loolu mooy julli. Kon nag ndeke julli ay kàddu yu ñu tënk la ak ay jëf yu ñu tënk. Kàbbar lañ cay duggee, sëlmal lañ cay génnee. Kon loolu mooy assalaa. Mu ne wa yaati tafsiluha fi l abwaabi taaliyati insha allah. Mu ne lii ma la junjal lépp dinaa ko firi, teqantal ko ci buntu yi ñëw bu soobee Yàlla. Fadluha, ngëneelu julli, bi maana ku julli lan lay am diggante mook boromam. Mu ne lii di julli Min aakidi arkaanil islam ba'da shahadatayn. Mu ne gannaaw tudd ñaari baatu seede yi, julli moo ci gën a fés ci ponk islam juróom yi. Gannaaw ñaari baatu seede yi, julli moo ci gën a fés. Mu ne sax mooy yaxu digg gannaaw bopp islam, amudul faqri, maanaa yaxu gannaaw ci nit la muy présenté. Mu ne loolu la julli di présenté ci islam, kenu ga, kenu gi. Mu ne loolu ak solom la. Wa qad faradaha allahu ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam laylata almiraj fawqa sab'i samawat. Mu ne Yàllaa ko farataal ci yonentam bii tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci guddi gam ko rañaane woo ko fa moom. Mu ne mu dem ba tiim juróom-ñaari asamaan. Mu ne foofa la ñu farataalee julli ci ñoom, ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loolu lan lay wone? Bokk na ca la muy wone mooy amuk solo julli ci dunduk jullit bi, ndaxte li des ci cër yi, ci ponk yépp, Jibril mooy wàcc ñu farataal ko, waaye julli moom dañu woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wuyu ji boromam mu farataal ko. Mu ne kon loolu rek doyoon na ñu yëg amuk soloom ak manta ñàkkam ci jullit. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na bu ko dara dabee, tiis la, naqar la, mer la. Moo tax mu ne iza hazabahu, hazaba bi maanaa asaaba, bu amoon lu ko dab nga xam ne mooy amrun fazia ila sala, mbir moo xam ne rek mbir mu ñuy ragal la, mu ñuy tiit la. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day mel ni ku tiit rek woote julli. Mu ne loolu it daa am lu muy wone. Mu ne rot si na, wa qad jaa fi fadliha walxassi alayha ahadithun kathiratun minha. Mu ne ñëw na ci ngëneelam ak soññe jëme ci julli ahadis yu bari, yii ci la bokk. Waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: alsalawatu alxams waljum'atu ila aljum'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima baynahunna majtunibatil kabair. Ngëneel bu màgg ngi noonu. Mu nekk riwaaya Muslim. Yonent bi ne juróomi julli yi, juróomi julli yi, ajjuma ba ci ajjuma, koor ba ci koor, day far bàkkaar yi nekk ci diggante bi. Kon salawaatul xams, nit julli fajar dem ci ay yitteem ba tisbaar jot mu julli ko, bàkkaar yi ko rëccoon ci diggante fajar ak tisbaar, julli yi dañ koy far mu set wecc. Naka noonu diggante tisbaar takkusaan, takkusaan timis, timis gee. Kon ndeke jullit bi farlu du nekk di des ak bàkkaar. Waaye nag sart baa nga fa, mooy julli bi niroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon. Ñaareel ba, ijtinaabul kabair, mooy moytu bàkkaar yu mag yi. Mu ne bàkkaar yu mag yi moom bu koy def duñ ko far, déedéet. Lan mooy bàkkaar bu mag?
Naam, sirk mooy lan? Bokkaale. Naam, ah, zina. Buñ ko doon compter fii la ñuy fanaan, mais fuqaha yi dañ koo tënk. Ñu ne bépp bàkkaar boo xam ne tudd nañ ko, tudd ci rëbb, tudd ci tëkku, tudd ci mer, tudd ci bañ a waxe, mu ne bàkkaar bu mag la. Bépp bàkkaar bu ñu génnee ndaan ci aduna, bàkkaar bu mag la. Naan sàngara, tuumal nit ci njaalo, njaalo, sàcc, rey, yii bu ci ne rek am na daan. Ku rey nit luy daanam? Ñu rey ko. Ku sàcc dagg loxo ba. Ku naan sàngara ñu caw ko. Ku tuumal nit ci njaalo ñu caw ko. Ku njaalo ñu caw ko mbaa ñu hakaza. Kon loolu mooy bàkkaar bu mag. Yii yépp bu ko jullit bi moytoo, mu des nag yeneen yi nekk ci diggante bi. Mu ne yooyu moom borom bi subhanahu wa taala da koy jéggal ndaxte julli na. Allahu akbar. Mooy hadis bu njëkk. Kon ndeke julli ku ci taxaw rek borom bi subhanahu wa taala jéggal la say bàkkaar. Hadis bi ci tegu daf lay expliquer naka la julli di dàqee bàkkaar. Ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: araaytum law anna nahran bi baabi ahdikum yaxtasilu minhu kulla yawmin xamsa marrat, hal yabqa min daranihi shay? Qalu la yabqa min daranihi shay. Qala fakadhalika masalu salawati alxams yamxu llahu bihinna alxataaya waddaranu alwasax. Yonent sallallahu alayhi wasallam ci hadis bi wax ju leer, mu ne waaw, maa ngi leen di laaj, kenn ci yéen bu amoon piscine ci buntu néegam mbaa ci buntu këram mbaa ci biir këram, bés bu ne dina dugg ci piscine bi juróomi yoon sangu. Bés bu ne dina sangu ci piscine boobu juróomi yoon. Mu ne ndax salte dina des ci yaramam? Saxaaba yi lay waxal. Ñu ne ko ah déedéet, kooku moom salte du des ci yaramam. Mu ne juróomi julli yi noonu la ñuy def. Boo jullee mu ngi mel ni sangu nga. Mu ne juróomi julli yi noonu la ñuy def. Yàlla day sukkandiku ci julli bi far bàkkaar yi. Mu julli sëlmal, Yàlla ne ko faral naa la bàkkaar yi. Mu julliwaat, faral naa la. Ah, juróomi julli bu matee, alhamdulillah. Xëj na amaat na yeneen bàkkaar yu dëgër bopp, mu ne yooyu ajjuma far leen. Am na yeneen yu dëgër bopp, mu ne weeru koor far leen. Kon jullit bi warul toog di am bàkkaar. Loolu yëpp mooy mbaaxaayu borom bi subhanahu wa taala. Inni jutunibatil kabaayir. Mu ne feeg ñu ngi moytu bàkkaar yi. Bu mag bi, jëw bu mag la wala bu ndaw? Ah, bu mag, parce que méngale nañ ko ak lan? Lekk nit. Kon kooku bu mag la. Rambaaj nag bu mag la, parce que ne anna maam laa yadxulul janna. Gis nga, mu ne kuy rambaaj du duggu aljanna. Kon mbokk yi, ah, promotion la de, waaye xam looy dugal étoile lan jeez daa laaj nga xam ko bu baax de. Promotion la moom. Da ngay gis ne julli bi promotion la, mais ndax boo demee rek da ngay jot la. Boo tënkoo ci sart yi nag moom, macha allah, da nga koy dal di jot. Kon ndekete yo mooy jullit bu laab bu set wecc, kooku mooy am promotion bu màgg boobu. Mu ne la ñetteel, Mooy wujubuha. Doyloo na rek ñaari hadis yooyu ci ngëneel bi. Mu ne farataal biñ ko farataal, wa fardiyatuha maalumatun bilkitabi wa sunnati wal ijma al maalum min addiini bi darura. Mu ne waru julli, mu ne loolu alquran leeral na ko, sunna leeral na ko, boroom xam-xam sharia yépp dëppoo nañu ci, te ñépp xam na ne nit ki munul wéy di nekk jullit te du jullit. Lu tax ñun lan moo ñu tànnuloo julli? Ngir wone ne nit ki ku gëm Yàlla la. Waxuñu ajkat de, waxuñu woorkat, waxuñu ki tudd baatu seede yi, waxuñu kiy joxe asaka, waaye lan la ñu wax? Jullit. Lan mooy jullit? Xalaas. Xëj na sax ñi tànnoon tur bi, subhanallah, borom bi subhanahu wa taala moo leen ilham, parce que pël yeeg olof yi moom loolu la ñuy wax. Jullit la rek, jubluwuñ ci yaa ngi julli rek, mais dañ ci jublu gëm nga Yàlla ak yonent bi. Ko juulɗo jeex na, gëm na Yàlla ak yonent bi. Mais yeneen ponk yaa ngi fi, yeneen ponk yaa ngi fi. Munoon nañu wax ne o wottini Allah, mooy kii dey moom def na Yàlla kenn. Munoon naa ne def na Yàlla kenn, munoon naa ne. Mais làmmeñu arab bi ñoom ba ñu ñëwee tànnuñu ñoom ponk yi. Ñoom dañu wax ne kii ku jébbulu la, dañu wax ne kii ku jox boppam Yàlla la, muy al muslimu, ku jox boppam Yàlla. Ñun nag ñu ñëw ñu ne jullit. Kon jullit boobu loolu du caaxaan de, loolu du caaxaan. Mu ne kon loolu dafa sax. Bu dee alquranul karim bari na fu ñu borom bi subhanahu wa taala waxee ne wa aqimu salaa, kon ndigal julli leen, julli leen. Kon loolu ndigal la. Aaya yu bari lool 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 ci alquranul karim. Bokk na ca qul li ibadiya alladina amanu yuqimu salaa. Mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waxal ma sama jaam yi ma gëm nañuy julli. Wax ju xóot a ngi noonu. Waxal ma sama jaam yi ma gëm, parce que ñëpp jullit beeg yéeféer bi yëpp jaamu Yàlla lañu. Waaye li ibadiya alladina amanu, waxal ma sama jaam yi ma gëm, gëm la ma wàccee, nañuy julli. Gis nga, kon julli alaamatun lil iman. Kon julli benn màndarga la buy wone ne gëm nga Yàlla. Bu dee ci sunna moom leer na li ñuy tudde hadisul mi'raj, mooy hadisu rañaan. Ñëw na ci hiya xamsun wa hiya xamsuun. Loolu daa am lu koy firndeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem na wuy ji borom bi subhanahu wa taala, muy jege di jege ba ki ko doon gunge ne ko man fii laa am autorisation yem, fii laa yem, yow nag demal. Mu dem ba mu ne mu tolloog borom bi qaaba qawsayni aw adna. Mu ne diggante fet boo ko bant bi ñuy takk, buum bi ñuy fettee, diggante koñ bant bi ak bii mooy qaaba qawsayni. Yàlla ne aw adna, wala mu gën a jege loolu diggante moom boromam. Fa awha ila abdihi ma awha. Gis nga, xoolal daraja bu màgg boobu fa yonent bi yegg, mais bam fa yeggee rek borom bi lu mu ko tuddee? Naam, jaam. Amul daraja bu raw jaam, jaamuk Yàlla. Fa awha ila abdihi ma awha. Mu ne mu déey jaamam bi lam ko déey, bokk na ca déey ba julli.
Juróomi julli. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam romb na al anbiya ci asamaan, waaye kamu jokkalante ay wax muy Muusa. Wax mu dem sa borom lum la lu mu wax, mu ne ah borom bi de ne ma 50 julli. Mu ne ko dellul, sa xeet bi duñ ko man de. Mu ne may dem muy wàññi, may dem muy wàññi ba mu des juróom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ah léegi moom ngir delluwaat day jafe. Loolu hadis boobu la junju. Moo tax mu ne hiya xamsun, mu ne li ngeen di julli juróom la, waaye xaqiqatan wa hiya xamsuun. Mu ne dëgg dëgg ba nag 50 ya la, yooyu lañ lay fay. Moo tax alquran lu mu wax yëpp boo ko settantale da nga gis day ànd. Wa man jaa bi hasanatin falahu ashru amthaliha. Mu ne ku indi benn bu baax rek xaaral ñu fay la 10. Kon benn julli bi ñaata julli la? 10. 10 ba muy juróom ñaata la? Xamsuun, mooy 50 ya mu farataaloon. Loolu ci mbaaxu borom bi la subhanahu wa taala ak lewetam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko ci li borom bi subhanahu wa taala tëral ci islaam jëm ci julli. Mu ne xamsu salawatin fi l yawmi wal layla. Qala sa'il hal alayya gayruhunna? Qala la illa an tatawwa. Mu ne ko julli moom lu ci war? Mu ne ko juróomi ci 24 heures. Juróomi julli ci 24 heures mooy li war. Ki ko laajoon ne ko ndax am na beneen bu bokkul ak yooyu bu ma war man? Mu ne ko amul, lu dul nag nga coobarewu. Kon yeneen naafila yépp coobare la, lépp foofu la boroom xam-xam jël ne yépp coobare la, mais nag daa am coobare yu feddeleku, lu mel ni saf wal watr, coobare bu feddeleku la, saf wal watr, ak yi am sabab, yooyu it dafa feddeleku. Yi am sabab lu ci mel ni naam jàpp nañu jant bi, jàpp nañu weer wi, yooyu dafa feddleku. Hakaza naam, wala ñu génn ñu ne nañu ñaani ndox, yooyu aussi dafa feddleku, waaye warul, parce que nit ki am na droit bañ a dem, te du ñu ne am nga bàkkaar, waaye dañuy wax ne ñàkk nga tiyaabo. Hakaza. Kon yii mooy yi war. Kon mu ne julli war na bépp jullit boo xam ne kàllafe na, ànd nag xelam, julli war na ko. Mu ne julli nag warul yéeféer, warul xale bu ndaw, warul dof. Mu ne ñii julli waru leen, ndaxte maneesu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax loolu: rufi alqalam an thalatha, an naim hatta yastayqiz, wa anil majnuni hatta yafiq, wa anil saghiri hatta yablugh. Mu ne duñu bindal bàkkaar ñett ñi: kuy nelew ba mu yeewu duñ ko bindal bàkkaar, illa an takuna aada. Waxuñ nelew ba mu yeewu rek nga ne ah nelew ba mu yeewu la, mais isa kaana aada dañ koy bindal bàkkaar. Su fekkee moom aadam noonu la rek, kon kooku waxuñu ko, kon kooku loolu moo ko tey. Ki biddanti lañu wax, wala ki nga xam ne nelew gañe na ko, kooku amul bàkkaar ca nelew booba. Wala ku dof fekk xel mi dellu siwul, duñ ko ko jàppee te du fay dara. Ak xale bu maseuragul, bu kallafeegul te ràññeewul, mu ne kooku it duñ ko bindal bàkkaar, waaye dinañ ko digal nag na julli. Walakin yu'maru Biha. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ko tënk ci 7 at. Nañ ko woo ci julli, bu matalee 10, voilà, bu ko deful nañ tàngal yaram, donte majeuragul, mais dañ ko ca yar ngir mu nekk mbir mu muy àndal. Kon xale yi dañ leen koy digal bu ñu amee 7 at, dañuy tàngal seen yaram. Buñ ko bañee def suñu amee 10 at. Képp koo xam nag romb la loolu, kàllafe na. Faman jahadaha aw tarakaha amdan faqad kafar. Képp koo xam ne nag weddi na ne julli warul, bañ na, lànk na te dara deful, mu ne moo lànk julliwul, kooku dañ ko jox atteg yéeféer. Atteg yéeféer bi maanaa wartadda an diinil islam. Kooku dañuy jàpp ne génnee na boppam ci diine. Mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: al ahdu alladi baynana wa baynahum salaa, faman tarakaha faqad kafar. Mu ne li nekk suñu diggante ak ñoom, ñan? Yéeféer yi. Mu ne mooy julli. Mu ne julli rek, julli mooy teqale suñu diggante. Julli rek moo nekk suñu diggante ak ñoom. Képp ku ko bàyyi rek, yaa def sa bopp yéeféer, yaa def sa bopp yéeféer. Riwaaya Muslim. Kon lii lenn la ci lii wone ne julli lu war la. Képp ku ko bàyyi am na bàkkaar bu mag lool, te am na num koy bàyyee, mën na koo yóbbee ci kéeféer, wal iyaazu billah. Loolu moo doon albaabul awwal. Ñu war a dem ci albaabu thani. Waxtu bi des na. Albaabu thani, al adhan wal iqama. Al adhan wal iqama. Mu ne buntu ñaareel mooy nodd ak taxawal. Nodd ak taxawal. Nodd mooy woo ki sori, taxawal mooy yëgal ki jege. Mu ne la bii nag am na ci ay masail. Bu njëkk bi mooy xamle ko, taariful adhan wal iqama wa hukmuhuma, xamle ko ak lan mooy seen atte. Mu ne xamle bi, al adhanu lugatan al i'lam. Qala taala: wa adhanum min Allah wa rasuli, ay i'lam. Mu ne adhan mooy yëgle, i'lam yëgle. Mu ne Yàlla moo ne lii de yëgle la bu bàyyeekoo ci Yàlla ak yonentam. Kon mooy adhan. Amma shar'an mooy al i'laamu bi duxuli waqti salaati bi zikrin maxsuus. Mu ne ci sharia mooy yëgle ne waxtu julli bi dugg na ci ay kàddu yu feddeleku yu ñuy wax. Mu ne loolu mooy adaan. Amma al iqaama, mu ne loolu masdar la, aqaama mooy taxawal. Mu ne masdar la, taxawal. Yaa xam nag li nga taxawal lan la, bant nga samp wala nit nga yëkkati mu taxaw. En tout cas mooy taxawal ci luga. Mu ne xaqiqatuhu iqamatul qaid. Mu ne dëgg-dëgg bi nag li taxoon mu jóg ci làmmiñ bi, mu ngi mel ni mooy yëkkati fondation wala samp dara. Ci wàllu sharia mooy al ilaamu Bilqiyaami ila salaa bi zikrin maxsuus. Mu ne mooy yëgle ne jóg nañu taxaw ngir julli ci ay kàddu yu feddeleku yoo xam ne sharia moo ko jàngale. Kon bii bu sori la, bii bu jege la. Seen atte ñoom ñaar, al adhan wal iqama, mu ne ñoom ñaar mashruaani fi xaqi rijal lissalawaati alxams duna gayriha. Mu ne ñoom ñaar dañ leen yoonal ci sharia, waaye ay góor la, jigéen du ko def. Ay góor rek ñoo koy dal di def, te benn ci juróomi julli yi dong lañ koy def nag. Mu ne ñoom ñaar nag furudul kifayaat, mu ne du faratay jëmm, waaye farata la boo xam ne bu ko ñenn defee rek doy na, bu ko ñenn defee doy na. Ida qaama bihima man yakfi saqata al ithmu anil baqin. Ñenn ñoo xam ne doy nañu rek, buñ ko defee bàkkaar bi wàcc na ñépp. Bu ñépp bañee nodd bañ a liqaam, ñoom ñépp am nañu bàkkaar. Mu ne kon ñaar yooyu, li annahuma min sha'airi l islam alzahira, mu ne bokk nañu ci mandargay islam yu leer yi, symbole islam yu leer yi. Fala yajuuzu taatiluhuma, mu ne du dagan mukk nag ñu koy bàyyi, du dagan mukk ñu koy bàyyi, dañ koy def. Masala ñaareel ci buntu bi mooy surutu sixatiha, mooy sart yay tax noddu wér wala liqaam wér. Benn ba ca jiitu mooy al islam, fala yasixaani min al kafir. Bu waxtu jotoon benn yéeféer nodd du doy, fokk rek ak jullit ñëw nodd. Bu dul loolu jullit ña ko teewee yépp am nañu bàkkaar. Ñaareel ba al aqlu, dof du nodd, fokk rek mu nekk ku am xel. Ñoom ñaar fala yasixaani min al majnuni wa sakraani wa gayrul mumayyiz ka saairi al ibadat. Mu ne du dagan mukk dof di nodd, mbaa ku màndi di nodd, mbaa xale bu ràññeewul di nodd. Ni mu mel ci yeneen jaamu Yàlla yi noonu la mel ci nodd. Kon ñii bu ñu noddee du doy. Ñetteel bi azzukuriya, fala yasixaani min almar'ati lilfitnati bi sawtiha wala min alxuntha li adami alilmi bi kawnihi zakara. Mu ne du wér mukk lu dul góor def ko. Mu ne bu ko jigéen defee du wér, du doy. Mu ne ndaxte dañuy ragal baatam bi moom jigéen bi yëkkati ko, dañuy ragal mu fitnaal góor yi, ndaxte baat bi mun naa doon fitna. Mu ne du wér itam ci nguunu ngaana. Léegi xam naa loolu bareetul ci jamono, koo xam ne day judd du ñu xam góor la, du ñu xam jigéen la, loolu bareetul ci jamono, mais da doon am. Mu ne kooku du wér ci moom, fokk rek ñu xam ne la ëpp ca moom góor la, mu soog koo mën a def. Bu dul loolu du doy. Nguunu ngaana nag wuute na ak góor bu munul sëy, kooku bokku ca, kooku góor la mais daa mënul sëy, loolu it daa am, mais góor la. Mais bu nekkee nag ki nga xam ne subhanallah awra bi du góor du jigéen, benn ci matul, doo ko mun a jëmale fenn, kooku la ñuy wax alxunsa. Léeg-léeg ñu ne xunsal mushkil.
Koo xam ne munuñ koo ràññee. Ñeenteel bi, an yakuna al adanu fi waqti salaa. Mu ne fokk nodd nekk ca waxtu wa. Ku jóg ci lu dul waxtu mu nodd, déedéet. Mu ne du wér mukk, fala yasixu qabla duxuli waqtiha gayri al adani al awal lil fajri wal jumaa. Mu ne ku nodd balaa waxtu wa du wér lu dul ñaari nodd, nodd fajar, nodd ajjuma. Naam, ndaxte fajar dañuy nodd balaa waxtu wi. Mu ne loolu moom wér na, sax na. Ajjuma naka noonu, ajjuma mun nañ nodd balaa waxtu wa, 11 heures wala midi nañ nodd, ndax nit ñi waaj, ndax nit ñi def leneen. Mais bu dul ñaari waxtu yii, déedéet, ku ko def rek fala yajuz, du dagan mukk lu dul ca waxtu wa. Mu ne iqaama du dagan mukk lu dul dañu jóg dem ci julli bi, bu paree rek kàbbara cay topp. Mais du ñu iqaama toog la, dañuy noddu toog. Naam, parce que yow yaa ngi waxe ñi sori. Léeg-léeg noddukat bi yee la, nga jóg def li ngay def yépp, ñëw ci jàkka ji fekk julleeguñu, parce que loolu mooy noddu. Liqaam mooy ki nekk fii ci jàkka ji, xëj na daa tëdd di noppalu, xëj na day waxtaan, xëj na day jàng, nga woon ko ne ah, imaam jóg na taxaw de, dañuy julli. Loolu mooy liqaam. Liqaam ñu ngi nettali Abdullahi Ibnu Omar mu ñëw ci benn jàkka, ñu liqaam, liqaam ba pare jëm ca julli ba, am ku yurndu ne solo solo. Abdullahi Ibnu Omar génn jàkka ji, ñu ne ko lan la? Mu ne hazi mubtadi'a, nodd nañu ngir wax leen, liqaam nañu ngir wax leen, léegi loolu ngay wax as-salaa, loolu moom lan la? Loolu laysa shar'an, parce que nooy tuddee loolu? Loolu amul tur ci sharia, donc loolu daganul. Nit ki liqaam nañ, xalaas, looloo taxoon. Bu dee kuy nelew, d'accord, mu nga dem yee ko, waaye yëkkatiwaat yeneen baat yuy wone ne dañuy julli la, loolu it yellul, waru la ne. Juróomeel bi, an yakuna al adanu murattaban mutawaliyan kama warada bi dhalika sunna wa kadhalika al iqama. Mu ne ñoom ñaar dañ leen war a toftale te bu ñu dagg leen. Kii nodd da ko war a toftale ni kaddu ya rotsee, noonu la koy toftalee. Liqaamkat bi noonu la koy toftalee. Waaye waxuñ mu ngi noddu ba pare bàyyi dem defi dara ñëw continué waat la, ko bokkul ci azan. Bu yëkkatee rek daa war a dem be daaneel. Waxuñ it mu noppi noppi bu bokkuloon ca loola, lala loolu it bokku ci. Kon loolu mooy nodd, loolu mooy liqaam. Mu ne bu soobee Yàlla dina ko leeral buy indi kàddu yi ba mu leer naññ. Juróom-benneel bi, an yakuna al adhan wa kada al iqama bil lugha al arabiyya wa bil alfaz allati waradat biha sunna. Mu ne itam noddu du war, du wér ak liqaam lu dul ci làmmiñu arab, ndax ci loolu lañ ko faratalee, ci loolu lañ ko tëralee. Mu ne làmmiñ boo ko mën a def rek wérul, làmmiñ boo ko mën a def rek wérul. Temps yale nag déggoon nañ ko taxawoon naan njuulu dara naama, ah, dégg nañ ko fi ci làmmiñ Dégg nañ ko ci yeneen làmmeñ, ci Côte d'Ivoire, ci Guinée, ci Sénégal, dégg nañ ko ci. Bal am na sax ñoo xam ne dem nañ ba julli bi noonu la ñuy def. Ah, walla kon nag yooyu yëpp du wér. Ku ko def julli woo, ku yëkkati ay loxoom ne Yàlla màgg, julli woo. Laysa takbiratul ihram. Allah woni mawɗo, laysa takbiratul ihram. Takbiratul ihram mooy Allahu akbar. Looloo neex Yàlla, moo ko defee noonu. Yàlla looloo ko neex, moo ko defee noonu. Kon il faut nga tënku ci li Yàlla tënk baat yooyu. Kon loolu ñu daldi ci bàyyi xel. Kan moo la wax ne yooyu ngay def noonu nekkul ay code? Parce que tey ci jamono leeral ko yomb na. Léegi daa am ay code yoo xam ne léeg-léeg mbind la, léeg-léeg wax la. Code léegi am na micro yoo xam ne dañ koy coté ci benn nit, boo waxee rek mu dem, keneen wu ñëwee wax du dem. Hakaza Yàlla it kaddu yooyu ñoo ko neex. Moom li ko neex mooy Allahu akbar. Moo sàkk làmmiñ yépp, moom leen ñoom ñëpp. Benn làmmiñ gënul beneen ba abadan, amul benn làmmiñ bu gën beneen ba. Mais Yàlla nag boo ñëwee ci jaamu Yàlla, mu ne yéen ñëpp dama leen di unifier ci benn làmmiñ, dama leen di unifier ci benn làmmiñ. Moo tax làmmiñ bi ëpp bi ñuy wax ci aduna bi mooy al arab, parce que kuy julli rek arab ngay làkk ba nga sëlmal, kuy jàng alquran looy làkk? Arab ngay làkk ba nga sëlmal, kuy zikr looy làkk? Ñaata ci doomu aadama ñooy julli, ñaata ñooy def zikr, nodd yaag liqaam yaag lépp luxal arab. Kon looloo neex Yàlla, mu unifié ñun ñëpp ci anam boobu, mu ne yéen ñëpp jël leen lii. Loolu nag gannaaw borom bi moom moo sàkk ñun, munul ñu dul nangu ko. Képp kuy contesté rek gëmoo, waaye boo gëmee Yàlla moom ci sañ-sañam ak man-manam, ku contesté rek gëmoo. Waaye soo gëmee rek li mu waxoon ngay wax, samina wa ata'na ghufranak. Yàlla li nga wax dégg nañ ko de te nangu nañu ko, ñun dañu bëgg rek ku ñu jéggal, jéggal ñu. Kon hakaza, kon ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, yal nañu jéggal, waaye yal nañu baaxee it fekkee ak tal. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum. La hawla wala quwwata illa billah.
Balaa 4 minutes, balaa 4 minutes.
Waaw, incha Allah.
Azan boobu noonu day laaj nit ki am mbooloo wala moom kese buy julli benn saaxa wala?
Mu ne azan day laaj mboolo wala képp kuy julli bu waxtu wi jotee mën naa def azan. Fi mu feddle ko, ndaxte azan la tax mu jóg daa am ñooy woo, daa am ñooy woo, te ñi ngay woo daa am fu war ñu jëm fa. Kon ci jàkka la, foofu la feddale ko. Jàkka bu waxtu wa jotee foofu la feddale ko. Waaye dàquwul nag bépp mboolo fu mu daje dina dagan ñu dal di yëkkati baatu nodd, loolu moom dina dagan. Amma liqam nag moom ci julli bu ne la, waaye nodd it ku ko def dina dagan. Maanaam am mboolo, am circonstance boo xam ne daje nañu fa ñu yëkkati ko, waaw day dagan. Waaye waxuñu nag képp kuy julli néegam foog mu nodd la, ndaxte moom daa def mu xaalafa, moom la ko war la bàyyi. Noddukat ba nodd ca jàkka ja kooku la waroon a wuyu ji. Kon moom foofu mbiram foofu la aju. Allahu a'lam. Waaleykum salaam.
Ci wàllu noonu charte bi, est-ce que dafa am charte bu jàpp ànd ak jàpp wala nga noonu?
Mu ne ndax nodd fokk mu ànd ak jàpp? Déedéet, du charte, donte nag moo gën. Mooy maanaa ndax ku laabul mën naa nodd. Bu dee laab la boo xam ne mooy hadas al asgar, mën naa ne mooy tojal bu ndaw. Amma bu dee tojal la boo xam ne nag day laaj sangu ji la, loolu moom rafetlu wuñu ko. Allahu alam. Waxtu jot. Bismillah.
Dama ne bu dee soxna yi, bu dee entre ñoom kese la, est-ce que day dagan kenn si ñoom ñoo xam ni benn góor na dégg ñu nodd?
Mu ne soxna yi bu dee ñoom kenn la, ndax dina dagan ñoom dong ñu nodd ñu liqaam? Déedéet, sariya tëddeewul noonu. Déedéet, du ñu nodd, du ñu liqaam. Mën nañu jiital kenn nag, mun naa yëkkati baatam nag déggloo leen ko bu dee ñoom dong ñoo fa ne. Waaye nodd ak liqaam déedéet, loolu dañ koo farataal ci góor yi, du ci jigéen ñi. Naam. Ah, du condition, du charte, mais bu ko neexee nag, ndaxte Yonent sallallahu alayhi wasallam ne lépp lu am solo rek nañ ko tàmbalee ci turu borom bi subhanahu wa taala. Mais du ca charte nag, du ci condition. Mun naa ñëw yëkkati baatam allahu akbar direct. Naam. Aha, bismillah. Ah, waaw.
Benn hadis, est-ce que ñëwul si par exemple kuy dox si àll, moom rek mu nekk fa, waxtu noonu jot, est-ce que warul nodd avant muy julli, donte ni moom dong la?
Man na, waaye warut. Xam nga problème bi mooy war bi. Man na, bu noddee amul benn jafe-jafe, mais pour ne moom kiy julli fal force mu nodd la, ci jàkka ji la feddaleku. Moom bu bàyyee nodd bi julli amul bàkkaar, mais jàkka ji bu ñu bàyyee nodd bi ñu julli dañuy am bàkkaar. Allahu alam. Naam. Ah, waaw. Mu ne ki nga xam ne manta nodd, ndaxte loolu mooy manta nodd. Mu ne ki nga xam ne baat yi ni mu koy génnee manu ko, mais kooku warul nekk noddukat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki géntoon nodd ñëw jàngal ko, waxal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi rafetlu ko, mu ne demal waxal ko Bilal, huwa anda sawtan. Ne ndaxte Bilal moo gën a leeru kàddu. Mu bàyyi ka ko géntoon, mu ne nañ ko waxal Bilal muy nodd. Kon ku amul maxaarijul xuruf te manoo nodd, bul sonnal sa bopp, bàyyil ñu wut ku ko man. Bu fa sësee nag mu nodd, parce que loolu daf fa sës. Naam. Kon bàyyil ñu kii ba pare, ñu nodd ba pare. Ana kii?
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, allahu akbar.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ashhadu an la ilaha illa.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu anna Muhammadan rasul.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح.
Hawla wala
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illa Allah. Allahumma rabba hazihi da'wati tammati salati alqa'imati ati Muhammadan alwasilata walfadilata wa ba'th maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Naam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dama doon laajte lan mooy àtte ku julli fàtte liqaam,
Lan mooy?
àtte ku julli ba pare fàtte liqaam.
Mu ne li muy laaj ku julli ba pare fàtte liqaam, luy atteem? Dara. Daa fàtte, ndaxte liqaam à part la, julli à part la. Kon loolu amul benn dabaatal, amul lenn lu ko ciy topp parce que daa fàtte.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ci wàllu liqaam boobu, jullee naa ci masjidu sunna boo xam ne ay sunni ñoo fa nekk, imaam bi jiite sunni la. Léegi mu ñëw jëkk allahu akbar, ñu dem ba ci digg bi mu dagg julli bi, mu daggee julli mu tourné, moo dañoo fàtte liqaam. Léegi ñun ñu jàppante ak moom, ñu ne ko nag li nga def da ngaa juum. Mu insisté persisté, mun nañu wax ñu ne ko nag loolu du ci charte.
Njuumte bu mag sax la juum.
Daa dagg julli bi nii. Te am na yeneen mbokk yoo xam ne ay mbokk yoo xam ne dañoo mujj mer ba ciipatu ci biir julli mais mu insisté.
Ah waaye mais daa juum rek, xam nga njuumte moom yaa axi day muur xel rek, daa juum rek, daa juum rek, amul leneen. Naam, bismillah. Waaleykum salaam.
Comme xale, bu dee xale si ban âge lay toll pour mu mën a nodd par exemple?
Mu ne xale ci ban âge lay tollu mun a nodd? Mooy bu ràññee mën a laab, bu ràññee mën a laab rek, donte majeuragul, noddam day baax.
Bu dee mbooloo boo xam ne comme am moom moo fa mën a nodd te moom tollagul si âge boobu.
Ah, âge boobu moo ko ci tolloogul, gëw ma ne mën naa nodd. Koo xam ne mënul defar boppam, loolu day am problème de. Mais ba léegi bu fa sësee te fooguma ko, parce que xale boobu munagul defar boppam, kan moo ko jàngal nodd bi mu man ko? Kon kooku mu nga fa. Donc yooyu mooy anam yooyu day doon lu jafe trop. Naam.
Léegi da nga wax nguni ngaan mënul nodd, mënul iqaam.
Dégguma de.
Nguni ngaan.
Ngunu ngaana.
Waaw.
Waaw.
Da nga wax léegi mënul nodd, mënul iqaam.
Waaw.
Nguni ngaan malformation, maanaam mooy ku judd ak ñaari sexe yi.
Waaw.
Alaa kulli haal dina am benn bu si baax.
Waaw.
Bu fekkee bu góor bi moo baax, est-ce que kooku du mën nodd wala iqaam?
Waaw. Loolu la ñu wax di. Moo tax ñu ne xunsa muskil bi noot, mais ci boobu lañ koy askanale. Bu dee ngóor a gee noot, foofu lañ koy askanale. Bu dee jigéen bee noot, foofu lañ koy askanale. Moo xam ca awra ba la, moo xam ca jëmm ja la. Xam nga awra bi moom léeg-léeg yegg ci day jafe, mais jëmm ji mun naa nekk. Jëmm ji bu dee jëmm jigéen la, dañ koy askanale foofa. Jëmm bi bu dee jëmm góor gi la, dañ koy askanale foofa. Naam.
Bon, imam, par exemple am na dëkk boo xam ne ñoom, man dama fa dem tàkkusaan jot, dégguma nodd. Léegi ñu jékki-jékki après heure bi avancé bu yàgg, ma gis nit ñi di dem di julli ji. Ma ne mais man fii dégguma fi nodd de. Après kenn ne ma non, fii ñoom du ñu nodd tàkkusaan. Loolu man war lu tax ñu ne ma ah loolu ca mag ña la, yàgg na de. Léegi ñoom noonu la ñuy wax. Am na ñu ni sax am na ay xale yu fi doon commencé, mais après arrêté waat nañu parce que daal mag ña ko fi daal.
Waaw, mu ne am na dëkk yu dul noddu tàkkusaan aka bari, mais léegi bareetul. Ah, man sama dëkk doo daawuñ noddu tàkkusaan, te ku fa noddu tàkkusaan am lu ko naqari. Way boo noddee rek da ngay dégg kàddu ñu lay rëbb di la saaga, mu naan ku bon, ku yiis ki dàq na sama nag yi, sonnal na ma. Donc ay seytaane la ñoo fa dëkk. Boo noddee tiital leen, dàq seen affaire. Mais noddu boobu saxee, ñoom lu ñuy def? Dañuy toxu, dañuy dem. Donc ci ceddo gi, waaw waaw, day am de. Léeg-léeg sax bu noddee ñu dóor la, mais léegi ceddo ga amatul nag, ñu dal di saxal lool, parce que lu ci bari da nga koy dégg nii rek, xamoo ceddo ga fan la tollu, parce que ñun dañ ko doon dégg nii rek, gaa mag yi di ko nettali, mais loolu jeex na, loolu amatul. Loolu ceddo rek moo koy indi. Mais diine bi bu ñëwee, boo yëkkatee noddu, yëkkatiwaat noddu rek, Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne noddukat bi bu yëkkatee baataam rek seytaane day daw di ngalawal. Kon boo noddee juróomi julli rek mu abal la fi, xalaas. Léegi nag kan moo ñemee bu boppam méttee ñu ne loolu la, psychologie jàpp ko mu dee wala leneen jàpp ko, ñu ne waxoon nañ ko ko, fekk dara la jotewul ak nodd ba nga xam ne defoon nga ko. Dëkk bi am na ñuy deete nodduñu, voilà, loolu dong la nag. Naam. Waaleykum salaam.
Par exemple comme salaatul jumaa, ñuy nodd, comme par exemple bu imaam ne allahu akbar, ñu du mën a wax allahu akbar, ñu jottali ñi nekk si ñi nekk si
Ñu bañ koo dégg. Waaw,
Leeral laa ci bëggoon am.
ndax keneen mën na ko jottali. Li ngay wax ndax mun nañu jottali nodd wala liqaam
Maanaam bu imaam ne allahu akbar.
ci lan? Maanaam mu ngi julli, ndax mën nañ koo jottali. Mu ne julli ndax mën nañu jottali. Lan mooy jottali? Déet, mooy lan? Olof bi bu ne jottali mooy lan? Jeex na. Kon lu jotul dañ koy jottali, bu jotee nag ah xalaas. Kon léeg-léeg nga gis fi kuy jottali fekk baatu imam bi sax moo gën a kowe baatam. Loolu aada la, parce que tur bi rek pare na ci. Jottali dafa jotut, mais bu jotee voilà, nit ki day téye dara mu ne eh jottalil ma ko kii, mais mu ngi sës ak moom day wax jottalil ma, lu muy wax am ah xalaas, loolu la nag. Naam.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Man dugg naa ci jàkk joo xam ne ñaari rak ñaari sàpp moo fi nekk, mais kiy jottali micro bi fële la nekk comme place jigéen ñi muy jéem a jottali. Léegi te yonent bi alayhi salaatu salaam ku wéet moom dong ci bañ a dugg ci sàpp bi du am julli. Léegi li ma ci laajaat mooy am na séminaire yi xam ne ci étudiants yi jóge jaamia yi daan ñëw, xam dañ daan dem ay région yi, région de Ziguinchor, ci lycée amul ay lycée Amadou Sané bu Zig non lycée Jima ñaa bu Ziguinchor ñu def seen séminaire. Te bi ñu koy def ñu Abdou Ahad Sané ñoom ñëpp ñu woon foofu. Léegi bi ñuy dem man dama xaw a tardé, mais benn mbokk woon xam nga ko sax, Abdourahmane Sy, mu daan ñëw fii, mu ñëw ñu tombé ci benn wax noonu teel ma ko yëg, ñu ci benn dëkk boo xam ne ci dëkku Casamance yi biir ay côté Oussouye, dëkk boo xam ne ñu fa demee benn waaye moo fa nekkoon doon góorgóorlu bu baax a baax ci wàllu sunna, di jaam di julli di def lu ne, mais day fay julli waxtu yëpp ba mu des àjjuma. Àjjuma day génn, dañu def mu génn dëkk bi dem ci beneen dëkk julli. Léegi moom bi mu demee ba affecté nañ ko foofu, borom paa bi nga xam moom moo fa nekk mooy chef de village, ñoom ay julli lañ, waaye finalement jàkk ji dañ ko mujj soppi dencukaay mbaam xuux. Benn waaye moo ñu am léegi benn mbokk moo dem foofu ñu ko affecté, bi ñu ko affecté moo mujj ñëw ne imam bi chef de village bi dama bëggoon jàkk yi. Mu ne ko ah ñun luñ ci xam, mu ne ko jàkk ji dencukaay mbaam xuux, mu ne ñun xamuñu ci dara. Léegi est-ce que ñooñu ñi nga xam ñoo leen réeral ñu seen diine ba xamuñu ne mbaam xuux kenn du ko dugal ci yow jàkk, ndax ñun ñëpp am bàkkaar ci waa dëkk bi?
Ah waaw, ñëpp ay am bàkkaar kay, parce que ku ko xam taxawoon bañ, mais gannaaw amul, même bu ko xamee waxul day am bàkkaar. Man raa minkum, voilà. Kon ku ko xamit ñu def ko nga noppee ko noonu da ngay am bàkkaar. Da ngay wax ba ñu dégg ne wax nga, ñu nangu ak ñu bañ nag loolu nekkul ci sa loxo, mais fokk taxawaay boobu moom jullit dal di ko taxawee. Jàkka ja ñëw nañu ñëwuñ, da ngaa war a dem yow, parce que yaa nga fa, yaa ngi ci dëkk bi. Yéen ñëpp bu ngeen bàyyee rek yow itam da ngay bokk ci bàkkaar bi. Allahu alam. Naam.
Nodd boobu est-ce que mën nañ koo arrêté comme di ko teg rajo ak loolu?
Dégguma de.
Nodd mën nañ koo teg rajo comme di ko arrêté ko comme nit bañ a taxaw daal, comme ñu teg benn nodd rek mu dem.
Waaw. Ah déedéet, li gën daal mooy ñu def ko physique. Li gën mooy ñu def ko physique, ndaxte ab jaamu Yàlla la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bés penc bu nit ñi dekkee, noddukat yi dañu am baat bu gudd ci kaw seen baat day gudd, ñu ne ñii ñan la, mu ne ñii ñooy noddukat yi. Kon loolu jaamu Yàlla la boo xam ne nit ki da ci am yool, bàyyi ko day tax am bàkkaar. Kon du ñu fixé benn rajo rek boo xam ne bu jotee rek moom mu yëkkati ko, déedéet, physique la ñu bëgg ku koy def. Allahu a'lam. Naam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Yenn saa salaam dafa wax ay ngëneel yu bëri ci nodd. Man yenn saa salaam dafa wax ay ngëneel yu bëri ci nodd.
Waaw. Waaw.
Te buñ seetloo maanaam jàkka yi ña fay nodd dañuy ñëw daal, da leen di taal.
Waaw. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ngëneel bu bari lool ci nodd, mais mu ne boo ñëwee ci jàkka yi da nga gis quelques personnes rek ñooy nodd, ñi ci des ñu ñuy am ci tiyaabo bi. Mais fardu kifaaya la. Ñooñu nodd, bu ñu noddee rek ñoom ñëpp dañuy am ci tiyaabo bi. Mu ngi mel ni jullee néew, nodd li muy am tiyaabo tiyaabo tiyaabo, mais imaama moo ko ëpp tiyaabo. Jiite, mais jiite kenn lay doon, parce que question d'organisation la. Du ñu wax gannaaw daa am tiyaabo, kii day jiite tey, kii jiite suba, kii def lii laa, lu dul li maslaha, lu dul rek gis nañ benn maslaha boo xam ne moo ci ne, ñu jàpp ne dagan na. Am na ñu giseewul noonu sax, am na ñoo xam ne gis nañu jiite moom imam bi rek, feeg mu ngi man, bu mënatul mu jox keneen. Mais am na ñoo xam ne gisewuñu noonu, imam am na droit jiital keneen ku dul moom, moo xam da koy jiital pour teranga, moo xam da koy jiital pour noppalu, moo xam da koy jiital ngir lancer ko, parce que yooyu yëpp day dal di am. Kon yooyu yëpp day dal di dagan. Mais tiyaaba bu moom ñëpp a koy bokk. Du tee nag dana am particularité. Ki nga xam ne moo yëkkati baatam ci kàddoom moom, moom mooy jiitu, moom la baatam di gudd yawmal qiyaama. Mais ñee am nañ ci tiyaabo bi nag, parce que ba ñu dégloo nodd bi jaaraat ca kàddu ya, mais def nañu zikr, am nañ tiyaabo bi. Liqaam bi kazalik. Naam. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Damay laaj léegi comme jàkka ji noddkat yi dañ leen di nommé wala comme loo nodd rek waa
Mu ne comme jàkka ni noddukat yi dañ leen di nommé. Waaw waaw, bu ñu leen nommé wul du nose di ni ñuy nommé imam, jàpp ne kii mooy imam, keneen amul droit jiite feeg mu ngi fi, te am na droit keneen bu jógee mu ne ko doo fi jiite. Loolu mooy imam. Wa kazalika noddukat bi, noddukat yi dañ koy nommé. Waaw waaw, dañuy taxaw ñu ne kii mooy noddukat bi. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon. Kan la nommé woon? Bilal. Hakaza. Kon loolu la de, dañ koy nommé, ñu xam ne kii mooy noddukat bi, feeg mu ngi man moom mooy nodd. Moom nag bu gisee ne jàppandalul, am na droit tànn kenn mu ne ko wuutuma ci tey, parce que jàppandalul. Allahu a'lam.